Habib Niang ñëwati na, aywa, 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 eh yaaye.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, ñu ngi nuyu ñu fi teew yëpp, waaye ñu ngi yëkkati nuyoo yëpp teg ko ci loxo président, mu yóbbaale ñëpp ngeew. Di santaat Yàlla bu baax rek. Tey jii di am contentement ak mbégte ci jotaay bi nga xamante ni ñun ñoo ko sàkkul suñu bopp ngir dajeek président Habib Niang. Comme ni ko Mafal waxee rek, moom moo ñu daan jox, waaye tey ñu ñoo daje pour jox ko. Ngir lan? Ngir ànd bu olof yi dañuy wax ni ànd bu yàgg rek dëgg la. Te Yàlla def na moom mii ba ñu Yàlla booleeg moom, ñuy ànd ak moom fii ci région de Thiès, ci zone nord bi nga xam ni fi la ñu juddoo, yaroo fi, màgge fi, amee fi ay soxna, suñ njaboot juddoo fi, ñu fas yéene génn àdduna, ñu denc ñu fi, ñu gëm ko nag, gëm région bi bu baax nag, gëm zone nord. Yàlla boole ñu ak jëmm ji di président Habib Niang, mu doon koo xam ni góor la, koo xam ni jàmbaar la, koo xam ni dara ñoru ko lu dul Thiès, koo xam ni dara ñoru ko lu dul développement Thiès. Ñun ñu ànd ak moom ci loolu, mu doy ñu sëkk nag, jaral ñu lu nekk nag. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale. Man nag sama wax tey fi ma koy adressé mooy ci président de la République. Nit day xam ku ko bëgg, nit day xam ku ko nangoo jàppale, nit day xam ku ko yéene teraanga. Te Yàlla def na président Habib Niang mii léppam, dundam yépp sax laay wax, jeexal na ko ci président Macky Sall. Kon nag il est temps, il est temps président nga xam kan mooy président Habib Niang. Gis nga nit ñi lay wër di la wax, dañ lay nax rek. Gis nga doolee Thiès actuellement, ki ko yor, ki mën a yóbbu Thiès, ki mën a avancer loo Thiès, du kenn ku dul président Habib Niang. Kon nag dañoo bëgg nga ubbi say bët, nga xippi xool, ndax mag dina fattu, xale dina fattu. Waaye damaa yaakaar ni xëy na lii passé li fi amoon, xëy na dangaa fattu woon moo tax. Waaye dañoo bëgg nga ubbiwaat say bët, leeralaat say bët, xam ñi la bëggal lu baax, xam ñi bëgg a yóbbu Sénégal fu sori, xam ñi bëgg a yóbbu Thiès fu sori. Te incha Allah liñ lay wax nii, ñun ñi ànd ak président Habib Niang, soo déggee liñ lay wax, élection yi mu ngi ñëw, dañ lay fal te du am benn werante. Waaye nag ci kaw loolu dañoo bëgg président Habib Niang bi na nga ko investir, na nga ko jël teg ko ci kaw Thiès, ndax coow li bari na, wax ji bari na, tell tell ji bari na, waaye bés buñ demee ci waar yi dinañ xam ku man sa morom. Ñun nag ñi nga xamante ni ñun ñooy sages yi, di kilifa yi nga xam ne ñoo ànd ak moom di ko jàppale, ñun suñu demee ba simmeeku dugg ci kër yi di def ay sensibilisation, di laaj ay parrainage pour nit ñi. Man mii damaa simmeeku, ci weeru koor lañ nekk, dafa metti, ñuy def porte à porte di seeti nit ñi pour ñu parrainer président Habib Niang pour mu jàppale la. Da ngay xam ne loolu yombul. Lii 2500 parrainage la, yombul. Ñu doon ay kilifa, doon ay mag, simmeeku di dugg ci kër yi di def porte à porte ngir parrainer monsieur Habib Niang. Te lii ñuy def nii yow lay jàppale. Kon nag dañoo bëgg na nga ko bàyyi xel. Pare nañu nag, su fekkente ni lii ñuy wax nii fekk si nga ñu ci, pare nañu pour loo bëgg ñu defal la ko. Waaye nag soo ko doyee dalee, ñun pare nañ pour doyee dal la, parce que ñun li ñuy wax ci fulla ak fayda lañ ko def. Kon nag dañoo bëgg nga xam kan mooy président Habib Niang, na nga ko jàppale. Thiès moom la ñu bëgg. Fii zone nord bi 21 quartier moo fi nekk. Quartier boo dugg, boo waxee ñu ne ñun dañ découragé, ndax lan? Ndax président Habib Niang demul, te lépp ci yow la jóge. Kon nag dañoo bëgg li nit ñi di laam-laamee ñu dëggal ko. Waa Thiès, yéen laay waxal, Téye leen fa ngeen téye woon, jàpp leen, ndax kat naxaate dafa jeex, naxaate jeex na. Ku am jëmm ju mel nii nga xam ne addunaam yépp daf koy yàq ci ay social. Habib Niang mu ngi ci kër yi, Habib Niang mu ngi ci jàkke yi, Habib Niang mu ngi ci ñi feebar, Habib Niang ñi nga xamante ni sax facture courant sax dañ koy am, bu ñëwee waxal leen ko mu fayal leen ko. Ñi nga xam dañuy am problème dépense seen kër, boo ñëwee fëgg buntam mu jox la nga yóbbu loo dépense oo weer. Kon ku mel no étudiants yi, ñi nga xamante ni ay étudiants lañu am problème ci seen njàng yi, Habib Niang mu ngi ci. Ñi nga xam dañoo nekk ci biti amuñu ay logement, Habib Niang day dem luy ay kër di ko jàppale étudiants yi, di leen jàppale ngir Yàlla, jàppale ko seen parents yi, ndax njàng dafa metti. Mënuloo bi élection yi ñëwee nga jënd ay fourniture ba pare bugg a fayal sa doom ay logement. Habib Niang bu élection bu njàng mi ñëwee mu ngi jël ay fourniture di ko jàppale parents yi. Bu fekkente ne dañoo am problème logement, mu ngi leen di jàppale ci problème logement yi. Kon nag président, loolu Habib Niang def yow defalu ko kenn, yow la koy defal. Kon nag loxoy Kajoor day weesaloo. Il est temps, jot na nga jàppale président Habib Niang. Ñun ci ginnaawam moom la ñu gëm tey, moom la ñu gëm ëllëg. Fu mu ñu jiite dinañ fa ànd ak moom, ndax dañoo xam ne moom nitu dëgg la, te li muy def defu ko ci ay tricherie, li muy def defu ko ci ay caaxaan. Yàlla moo tax mu koy def ak askanu Thiès, askan waa Sénégal ak yow. Kon nag loolu mooy kàddu yi nga xamante ne moom lañ doon yëkkati, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Yàlla na Yàlla defal ko ndam, ne xam naa ne moom su amee ndam, yow président di nga am ndam. Kon nag moom la ñuy ñaanal mu am ndam, moom su amee ndam di nga am ndam. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Maa ngi jox képp ku fi toog rek sa wàccuwaay, di leen ziyaare ñépp ci weeru koor bi, di jiital ci nuyoo bi le président Habib Niang, moom mi ma tàmm di wax gaynde Thiès, l'espoir de la jeunesse, yaakaaru jigéen ñi, yaakaaru mag ak ndaw. Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Di nuyu kilifa, du nuyu kilifa yi fi toog, di nuyu sama mbokku jigéen ñi, di nuyu waa Thiès yëpp, di am kontante nag teew fii tey, ndax comme ni ko Serigne Boubacar waxee, président Habib Niang moo daan woote, waaye tey président ñun ñoo la soxla, ñun jigéen ñi, ndax luy jot jot na. Ndax président ba àll ba ñuulee kukku kenn ñemewu faa dugg, yaa xuus jàll. Yow la ñu gis tey, yow la ñu gis démb. Kon nag lépp lu ñuy def dañ koy def ngir yow, ndax yaay sunu yaakaar. Ndax président lépp loo soxla suba bañ jant so, ñun jigéen ñi dañ ciy taxaw. Moo waral tey yomb yomb na de, ndax xëy na nit ñaa ngi ci dëkk bi di def porte à porte di wër fu nekk, waaye ñun suñu mbir dafa yomb, ndax groupement de femmes yi am dañu fidèle ak ñun, nekk 200 et quelques groupements. Moo tax tey fiche yi ma yëkkati nga xamee ne mi ngi ci 15 000 signatures. 15 000 signatures du 15,000 signature du lu yomb. Tey président Habib Niang, ñun jigéen ñi ñu fas yéene la ko jébbal. Te nag li may wax mooy ñun amuñu ay militants kese, on a des électeurs potentiels. Fii képp ku fi toog rek yaa ngi sa pièce d'identité. Moo nekk nii, mu nekk signature yu leer naññ, amul laam-laamee, ndax ñun doxuñu ci ay caaxaan. Kon nag président, ma bëgg xam ne ah moo ma toog sa bopp nag, moo ma toog sa bopp kat, ndax ñun tamit dañoo bàyyi suñu lépp ngir ñëw ànd ak yow. Kon nag bu ñu jógee ci local yii mu am ay frustration, am ay mécontentement, président dañu war a taxawaat si defaraat si taxawaay, ndax ñun kat defe naa duñu fecc si Yàlla naa dee, te boobu ba nag ni si ñu ngi liggéey, waaye lu ñu neex amaguñu ko. Kon nag ma bëgg législative li ñëw incha allah ñun jigéen ñi ñu gis suñu bopp, ndax naam ñi ngi jàppale président, waaye assemblée bee ñun jigéen ñi bëgg nañ ca place.
Buñ ci amul benn, am ci ñaar ba ñett. Kon nag président, ah, xëy na nee nga da ngay topp discipline parti, moom nga doon topp, waaye nag ñun jigéen ñoo taxaw tey di la ñaax ne la yaru dafa jeex, maslaa dafa jeex, nax naxal dafa jeex, lii jot jot na, ndax kuy jàpp jaan doo faale jiit, te bant lu mu yàgg si dex du soppali ko mukk jasit. Kon président, jóg jot na. Ñuy wax nag son excellence ne ko ñun waa Thiès, ñun ñii président mbooloo président Habib Niang, bés bu ñu génnee ci lang gi, lang gi jeex, ndax zone nord bii ñoo ko téye. Élection locale yi passé wane na ko. Kon nag nañ ñu jox suñu wàccuwaay, nañ ñu fonk, teg ñu suñu place, ndax liggéey bi yombul. Man mii Marème Ndiaye, chaque jour que Dieu fait, mën naa ne chaque semaine dinaa ngiroo, te ci àll bi laay ngiroo, ndax fu nekk laay dugg ak sama groupe. Fu ne ñu fay wuti groupement. Lépp nag ngir liggéey président Habib Niang mi nga xamee ne moo lay liggéeyee président Macky Sall. Kon nag jox ñu suñu wàccuwaay, jox ñu suñu gëdd, ñu continuer liggéey bi. En tout cas parrainage yii def naa du lu yomb, ndax ku am 15 000 signatures boo waree Thiès ba mu daj doo ko fi gis, te yu set wecc la. Kon nag son excellence, ñu ngi lay ñaaxaat di la wax ne la ñun président Habib Niang la ñu am.
Waaw.
Ndax bu méttee moom la ñu gis, bu neexee moom la ñu gis. Bëkk démb lañ joxe fii suukar koor communauté chrétienne bi. Samedi bii di ñëw ñu war a joxe suukar koor communauté musulmane bi. Defe naa loolu du yomb, parce que heure bi ñu toll nii, leader bu yëpp tëj nañ seen téléphone ndax bañ a joxe suukar koor.
Dëgg la.
Président Habib Niang nga fiy gis, bu koritee mi ngi ak jigéen ñi, tabaski mi ngi ak jigéen ñi. Financement amuñu feneen financement fudul ci président Habib Niang. Kon nag ñun duñu ko bàyyi tey, duñu ko bàyyi ëllëg. Ñu nag moom ba géej gi fer, ndax moom la ñu am. Ndax tubaab nee na on n'a jamais vu composer ensemble la gloire et le repos. Ñun xam nañ ne balaa ñoo am ndam faaw ñu sonn, moo tax ñu ngi sonn. Kon nag comme sonn nañ boobu ba léegi ne sii nañu jox suñu gëdd, jox ñu fu ñu war a toog, ñu continuer incha Allah élection yi. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Président Habib Niang, lii jigéen ñi la ko remettre.
Ah, jigéen ñi, tàcc leen seen bopp. Waaw. 2500 parrainage yóbbu na.
Tey ku nekk xam na ni même bu dee week-end du jour boo xamante ni nit ñi dañoo toog, li si fekk mag ñi, fekk si jigéen ñi, fekk si ndaw ñi, parce que ndaw ñu bari ñu ngi jàngi, ñii ñu ngi seen classe yi, ñii ñu ngi seen amphithéâtre yi. Li nga xamante ni nii moo ñu taxawloo fii tey, femmes yi dañu ñëw, ñu leen di féliciter, parce que dëkk bi li ñu laaj rek, femmes yi romb nañ ko ba desal ba war a mën a may ñeneen. Ñu leen di ñaan ngeen tàcc femmes yi. Xam nga mag souvent da daan toog ñu indil ko, mais si fii rek ngay ñëw, si Habib Niang ngay ñëw gis ay mag yu gën a sawar sax ndaw ñi, mag ñu gën a sawar sax jigéen ñi. Ñoom bu ñu mënee dem ba nga xam ne mën nañoo dajale lim bi ñu lim fii si signature, si parrainage, dama ne président toogul.
Dëgg la.
Waaye nag damay wàcc si ndaw ñi, ñi nga xam ne ñoom lay coordonné, di commencer par saluer le président Souané, les présidents des amicales étudiants, les présidents de toutes les cellules yi nga xam ne ñu ngi fi, commencé ci Jaxaaw ba Kër Modou Ndiaye. Di leen wax rek, liggéey bi metti na, metti foo ko natt metti na ko, parce que mag mun nga koo nax, jigéen lu mu dugg de ci génn, mais élection yi ni muy demee léegi ci àdduna bi, àdduna bi yépp laa wax, ndaw ñi ñooy fal, parce que dañu nekk ci àdduna boo xam ne li koy doxal muy réseaux sociaux. Nit mën naa bañ a am lu feesal tànt bi, mais na làmmiñ bi neex rek. Et loolu moo fi bari. Nit ñi toog fu nekk di wax mbel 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 gi bari na Thiès.
Président Habib Niang, da nga am ay ndaw yoo xamante ni nii dañoo jeex si yow. Am ay ndaw yoo xamante ni nii foo dem nga ne ndaw Habib Niang la, ñu ne la cëm, mais kenn du la ne cam. Ñun dañuy génn parce que président daf ñu yónni si ay ndaje yu baree bari, mais suñu ñëwee taxaw, wóor na Yàlla, suñu ñëwee taxaw, am na ñu may àndal ñu bari si jotaay yi fii, suñu ñëwee taxaw, ñëpp dañuy xam ne ñëw nañu. Yar bi si président mu ngi si ndawam yi, nangu kilifteef bi si président mu ngi si ndaw ñi, mais taxul ñu doon yaafus, taxul ñu doon yambar. Président da doon respecter discipline de parti, damaa ne da doon, parce que femmes yi ñëw nañu ñaan, mag ñi ñëw nañu tempéré, mais ñun dañuy exiger.
Waaw waaw.
Ñun ndaw ñi ñoo yor doole, dañuy exiger mu dem. Su demul, ñu pousse ko mu dem. Ku taxaw suñu kanam, ñu jëlee ko fi parce que moom moo war a dem. Li may wax rek bi si toog muy président de la République, son excellence le président Macky Sall. Yàgg naa ko wax ci samay discours. Président Habib Niang dafa liggéey loo xamante ni ci Thiès, ci Thiès laa la wax. Dama naan Sénégal sax, parce que xam nañu leader yi en ce moment ñi ci mën a feesal néeg bariwul. Mais wax jee bari, toog ci plateau yi, lu la neex nga wax, saaga fii, loolu moo jeex ci àdduna bi. Ñun dañoo soxla ñiy liggéey. Ñun ndaw ñi, suñu bàyyee, bàyyi suñu yitte yëpp, bàyyi suñu cours yi, bàyyi lépp luñ doon def, bàyyi suñuy liggéey, ñëw topp ci président Habib Niang. Président yorul suñu dund de. Président Habib Niang joxu fi kenn dépense, kenn yaakaaru ko aussi, mais dañoo gis ni moom c'est le profil idéal pour un Thiès émergent. Da koy wax mais duñ ko dégg, danaan joxuma kenn paas, joxuma kenn xaalis. Li muy dimbali nit ñi moom ak yéen la.
Dëgg la.
Loolu du politique.
Dëgg la.
C'est sa nature. Juddu ba la, fa mu juddoo la, nañ ko yoree la. Mais il faut que ñu def la part des choses, xam lii social, xam lii politique. Président Habib Niang, social Yàlla la ko bindee, kenn mënu ko dindi, mais ñun ndaw ñi dañuy politique. Politique nag dafa laaj bombante, et tey ki ñuy bombanteel du ku ndaw, ki ñuy jox suñu kàddu du ku ndaw.
Dëgg la.
Ki ñuy war a adressé suñu discours bi du ku ndaw, muy le président Macky Sall. Ndaw ñi dañ may wax léegi ne ma grand métti woon na torop, ma ne leen lu ngeen daj benn, daj naa ko fukk, parce que ndaw mi da ngay dem nga ne mu ne la ñun du ñu jël suñuy carte jox ko président Habib Niang ba pare président Macky Sall di ko doyo daan. Ñun tuutiwuñu suñu carte bi, bu ko président xeebee ñun xeebuñu ko. Moo tax mag ñi pour ñu am carte day yomb, jigéen ñi peut-être ak seen avec yooyu day yomb, mais ndaw ñi léegi pour nga jël loo leen ñu signer la benn signature, benn rek, ku si am fukk rek jàmbaar nga.
Dëgg la.
Fukk ku ko am jàmbaar nga. Ñu yokk si leen liñ lay wax mooy président Habib Niang day dëggal boppam dem. Gis nga li ñu indi nii teg ko nii si table bi, c'est pas lim bi de. Am na ñoo xam ne dañ ne dem leen ngeen xool, ñu xool ndax di ngeen dem wala doo leen dem. Am na ñoo xam ne téye la ñu def seen carte, dañu bu ñu wóoree ni da ngeen di dem ñu indi, mais du taxul ni indiwuñu dara. Indi nañu 5000 signature.
Tàcc leen loolu waay. Waay mag waay.
Fii bokk na ci mouvement yi nga xam ne moo gën a organisé ci Sénégal.
Dëgg la.
Président bu bëggee ñaari fan ñett ñu indil ko signature yi mu soxla yépp, parce que dañu am base de données bu normal bu gérer ay étudiants yoo xamante ni nii seen spécialité loolu la. Ñu am ay ndaw yoo xam ne dañu nekk ci communication, ñu nekk ay ndaw yoo xam ne dañ koy conseiller juridiquement, ñu nekk ci ay ndaw yoo xam ne dañoo jàng yor seen i diplôme, ñu nekk ak ndaw yoo xam ne dañoo yor seen métier, kenn dàqu leen ko.
Donc président Habib Niang, sous cette bâche se trouvent les jeunes de Thiès les plus valeureux. 5000 signatures ndaw. Je vous lance un défi. Dem leen ngeen wëri ko seeneen leaders yi ndax dinañ ko am. Coow lee bari rek, mais fii rek la amee. Donc son excellence monsieur Macky Sall, nous t'exigeons, ouais, nous vous exigeons le président Habib Niang.
Oui, tàccu leen loolu.
Le président Habib Niang ou bien le président Habib Niang, ça veut dire que moom moo fi nekk. Ndaw ñi, ndaw ñi, élection yi Sénégal dafa changé. Ñun ndaw ñi ñoo ko yor. Dinañ ñu woo ci discipline, dinañ ñu woo ci yar, mais dinañ ñu woo ci xeex. Xeex bi du dóorante, xeex bi c'est dans les réseaux sociaux, xeex bi c'est dans, boo gisee yenn parti yi bari wax ni ci réseaux sociaux yi lañ topp rek. Mais bu ñu woote woon fii, président woote, wala dinañ xam ne roy du niroog pire. Donc président, ñun ndaw ñi ak terrain bi ni mu méttee, jéem nañu ba indil la 5000 yi signature yi nga xam ne ñoo la ko joxandi en attendant de voir plus clair, parce que bi yoon parrainage yi dañ la koy jox, ñun yow lañ koy jox, mais yow teg ko ci ay loxo koo xamante ni nii jox na la sa gëdd, jox na la sa cër, parce que Thiès kenn mënu laa tëb.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ñëpp ñu fi teew. Yaakaar naa ne ñëpp xam nañu ñu ngi si weer bu tedd, weeru koor. Woote weeru koor yombul. Man tey mun naa man maa tardé tey. Bi ma jógee Dakar di ñëw rek, dama leen bëgg a teetal rek. Dama taxaw Colobane, comme dama fa am ay jeunes yu ma xam foofu, c'est des marchands ambulants. Depuis démb ba léegi ni may woo, ma ne ba jàmm la. Le président, il faut nga jaar fi, parce que boo xoolee ASC Thiès yu bëri bu ñuy def activité nawetaan, ñoom ñoo may jox ay crampons ma indil xale yi. Parfois aussi tamit si sama jigéen ñu bëri bu ñu soxlee ay bal fëgg jaay pour jaay, ñoom lay dem jox ma. Boo ma amee nag ma delloo leen. Bi ma demee nag, bi ñu ma wàññi ne ma ah dañ la soxla, ma ne waa yéen ba xaalis, ma xaalis de mun am na lu may xaar Thiès. Ni ma déedéet, ñun ñoo la bëgg a jàppale, jox la ay fiches de parrainage yi na fiche yi na Dakar la. Ñoom ñoo ma ko jox sous le nom de Khalifa Diagne, mooy seen responsable marchand ambulant yi ñëpp nekk au niveau de marché Colobane. Ñu yëkkati ay fiches jox ma, ñu ne ma lii début rek la, donc lii ñun ñoo la ko jébbal. Lii nag xam nga du ma ko boole si fiche Thiès yi, dama ko téye à côté.
Dëgg la, président.
Si loolu tamit jot naa ay fiches yu bëri yu jóge Guédiawaye, yu jóge Pikine, yu jóge Dalifort, lu mot presque lu mot 2000 fiches jot naa ko. Mu ngi sama biir oto. Si loolu damay remercier, mun naa wax militant yépp ñu fi teew ak militante yi. D'abord balaa ñuy tàmbali, dañu ñaanal ñëpp weeru koor jàmm. Ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulillahi rabbil alamin. En même temps aussi di ñaanal notre frère, nos sœurs chrétiens yoo xam ne ñu leen souhaiter vraiment une bonne fête de Pâques. Bi may ñëw léegi rek, maa ngi romb ay mbokk chrétiens yu bëri may woo téléphone yi ne ma: "Président, foo nekk? Dañu bëgg a xam sa kër parce que dañu la bëgg indil ay paan ngalax." Ma ne joxal leen ma ko ñeneen, sama wàll egg na, jëri bi egg na. Loolu rek day wan affection bi ñu am si yow. Tey aussi cérémonie bi seen cérémonie la, parce que tey dama amoon rencontre pour certaines amicales des jeunes, waxtaan ak ñoom, parce que man toujours damay rek sama puso di def rek. Jiite yombul. Jiite nag di nga dégg lu nekk, ñi dina la bañ, créer benn motif, wax la li ma sàmm, wax la ma dee. Mais nag li ma waxoon démb rek mooy en politique, attends-toi à tout. Mun nga si ñàkk sa liggéey, mun nga si ñàkk sa jabar, mun nga si ñàkk sa kër yëpp yëpp nag. Lu ko waral mooy askan bi. Di remercier ces vaillantes femmes ñi nga xam ne tey ñoo fi toog, mooy jigéen ñi Habib Niang yi.
Leen seen bopp waaye.
Te li ngeen mun, yéen wane ngeen seen bopp.
Parce que li ngeen joxe tey, yaakaar naa ne mot na ñaari député. Di remercier aussi tamit toutes les cellules, je dirais pas de la zone nord, mais léegi dañu dépassé zone nord. Il faut ngeen bàyyi turu zone nord. Parce que boo xoolee sax, am na ñoo xam ne dëkkuñu zone nord, dugal nañu fii ay signature yu bëri. Donc fu mu toll nii, dañuy wax le département de Thiès, ñu dirais même la région de Thiès. Di remercier toutes les cellules présentes. Di remercier aussi tamit l'amicale yi, aussi tamit des étudiants, des élèves. Gis naa seen taxawaay. Am na ñi nga xam ne fekk nañ boobu sama bureau, indi ma foofu seen fiche vraiment d'adhésion, seen fiche de parrainage bu doon fiche yu set weñ nag. Balaa aussi may tàmbale, damay remercier aussi tamit comité bi nga xam ne tamit ñoom suba ba ngoon ñu ngi fii yendu, fii la ñuy toog ba presque ba minuit di def décompte bi. Mooy je commencerai par remercier le vieux Pa Seck ak ñoom Senghor ak ñoom Mame Diarra ak ñoom As, nga xam ne ils sont là 24 heures sur 24. Pour lan? Da ngay gis ñu jóge fu nekk si ñëw seet si leen, ñoom ñooy récolter yëpp. Parfois nga ñëw sax nii na la noonu ñi nga def kii bi baaxul, nga delluwaat encore. Am na ñenn ñu xam ne sax dañuy indi seen carte d'identité, bu ñu ñëwee ba pare, bu ñu remplir ñu jox la nga delluwaat, mais dañuy ragal sax. Mais bu ñu demee par bonne foi, dañuy indiwaat fiche bi. Suñu yaay yi, suñu sœurs yi, gis naa fi ay jeunes yoo xam ne ñu ngi ay voiture nañu jël, ay mbaam nañu dël, dugg si àll bi biir Thiès lan pour ay signature. Mais maa ngi sant Yàlla, parce que bu nekkoon ñi bu dëng laa ko duñu ma jox seen signature. Signature yombu de.
Dëgg la waay, président.
Foo dem, li ñuy wax mooy ah bu nekk Habib Niang de par ñu ko jox suñu carte. Loolu dem si sant Yàlla. Ñun moom mujj bu rafet rek ma am solo.
Dëgg la.
Politique nag, attends à tout. Li ma waxoon sama benn xarit rek, dafa ma wax ne ma: yow, pourquoi doon nekk émission di saaga, di sànni xeer? Ma ko lu ko fi jar, lu ko fi jar? Man du ma sànni kenn xeer. Ñoom ñëpp samay xarit nañu, dañ may woo téléphone, may waxante ñoom téléphone, mais xam nañu man sama engagement ni mel.
Dëgg la.
Xam nañ ko si man. Donc man dafa am nit, il faut être civilisé dans la vie. Gis nga parfois, ngeen baal ma si waxtaan bi rek, gis nga problème Adji Sarr daf ñu tardé loo, daf day nelawloo ñu bëri.
Dëgg la.
Il faut que les gens travaillent, ça c'est des détails. Ay du actualité. Actualité mooy lan? Nu population dundee.
Dëgg la.
Nu population amee dugg seen commune. Nu jeunes yi amee, jeunes yi ni ñu amee gontu.
Dëgg la waay.
Jeunes yi ni ñu xamee xëy, xëy ndaw yi, c'est important. Les financements des femmes, des jeunes, c'est ça qui est l'actualité. Ñu koy wax yëpp, c'est des gens qui sont ay lobby bu nekk derrière rek, ut xaalis rek, gëm ñu dara. Nañu waxante dëgg.
Dëgg la, président.
Il faut que maintenant ça cesse. Il faut qu'on tourne la page.
Dëgg la.
Et puis mbokk yi, ñu ngi si à 3 mois des élections, c'est important. Opposition baa ngi si terrain di liggéey de. Mi ngi liggéey bu baax a baax. Gis ngeen tey maire yi fi nekk tey. Pourquoi ñi fal leen? Parce que gisuñu ku leen doy.
Dëgg la.
Am na xam ne yow kan mooy sa maire sax, man kan laa voté sax, ah kii xaw ma ko sax. C'est la sanction la. Léegi nag yaakaar naa ne li am ah dootul amati de.
Dëgg la waay.
Yàgg nañ ko wax. Si loolu tey vraiment gis naa seen taxawaay, parce que taxawaay bi mooy c'est le terrain. Taxawaay bi toog sa kër rek, couper sa téléphone. Man tey mu bëggoon tey ma dem Umra, am naa possibilité dem Umra, mais ma vie ma ne daw ma, parce que bu ma demee li militant, ah Habib Niang mu ngi dem Umra, bàyyi ñu fii quoi.
Dëgg la.
Jibi mënoon naa maa ngi président, maa ngi koy jotuma ko. Démb rek Jibi woo na mu ne président maa ngi di marché di yor ay fiche de signature. Jibi ñëpp xam ne ngeen baal ma, dawuma, jàngam soriwul, mais boo ko joxee carte day xool bu baax est-ce que carte mooy valide. Lan lay wax njëkk a wax mooy mënoo signé Habib Niang di signé si keneen. Donc gis naa ne seen taxawaay Souleymane, toute la jeunesse, je dirais Habib Niang, vraiment macha Allah, gis naa seen taxawaay. Li may faral di wax toujours rek mooy rester soudé. Boo leen tasee rek, c'est-à-dire seen diggante.
Dëgg la.
Soudez-vous, tey leen nekk leen benn loxo. Ce qui est important mooy yëg-yëg bi mu am solo. Man toujours loolu laay prôné ci sama ñit yi nekk ak man.
Dëgg la.
Di kontaan bu baax. Tey nag lii mooy wane fan liggéey ngeen.
Dëgg la.
Parce que man bi ñu waxee signature, man rek quoi, ma ne la signature, ñu on n'a pas de problème. Parce que Yàlla sutural nañu woon bi ñu doog a tàmbali si mouvement bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm xal àjjana. Mooy Senghor kii Tanor Dieng recevoir nañu. Bi ñu recevoir, yaakaar naa ne am na fi ay délégation yu mu àndal. Vraiment nee na moom ngi dafa sa wet, moom kontaan na. Ñun liggéey rek moo ñu wóor, ñun duñu tricher.
Dëgg la.
Amuñu loolu, kenn jàngaluñu loolu. Et puis ñun politique guñu pour lan? Pour dund si askan bi. Dañuy politique pour jëriñu si askan bi. Loolu moo am solo. Politique Ay poste parce que pourquoi? Non, je vais parce que sonn naa. Non, non, c'est pas ça la politique. Man yaakaar naa ne maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Dëgg la.
Énergie bi mu am, lu ma am yëpp maa ngi koy séddoo si ñi nga xam ne maanaam lu mu dee dee maa ngi koy séddoo waa Thiès waay.
Dëgg la.
Donc vraiment lii li ngeen ma woon tey dal na xel. Dégg naa nag seen kàddu. Njëkkoon nañ metti woon na nag. Mais xam nga lu wootaan, il fallait mouiller le maillot parce que boo ko defu nii Habib Niang sama élection ma dama weex dunq. Bu ma defu rek ne ma waaw moom la de mu ngi nii lu nekk amul ngay gis ñëw di la ree sax fekk mu ngi lay yàq si ginnaaw lu nekk mu lay koy wax. Lii rek parce que loyauté ak fidélité moo taxoon tey ma def nii. Yi ñu jëm nag c'est plus important que élection sa gox parce que décision buy am foofu nañ koy jëlee. Am nga droit foofu défendre la jeunesse, défendre la planète des jeunes. Bu ministère bu liggéeyul am nga droit taxaw devant la public nga ne ministre bi liggéeyoo.
Dëgg la.
On a besoin des ministres, des gens xam ne des DG, soxla nañu ay députés yu xam ne fu ñu toog askan bi moo leen tax a ñor. Pas des députés yoo xam ne dañuy toog rek yor seen bureau rek ni fay par weer ay 1 million 300 yooyu, c'est pas raisonnable. Dañu bëgg di député yoo xam ne tey ku naw ku ñu am problème Thiès nii taxaw di ne ah ñu wut solution.
Dëgg la.
Di jàppale nit yi si wàllu projet. Ñëpp xam nañu financement projet yi dafa jaare par c'est parallèle. Kenn xamul. Man wax naa sama famille, man ne leen bi ñuy commencé ba léegi est-ce que jot ngeen financement? Man amul benn financement bu ma jot pour jàppale sama famille, mais surtout Yàlla laay demee. Yàlla rek moo si teg loxoom rek.
Dëgg la.
En tout cas di sant ñëpp di leen gërëm vraiment. Ah li ma jotee de vraiment li may wax ni mooy sedd na xol, dal na xel.
Tàccu leen waay, tàccu leen loolu waay.
Dal na xel.
Yaa ko mérito de.
Nañ ko jëfee nag moo am solo aussi.
Dëgg la.
Surtout c'est important mooy nañ ko jëf.
Dëgg la.
Bu soxna yi jëlee 15 000 signatures jox ma, jeunesse bi jël 5000 signatures jox ma, personne de troisième âge yoo xam ne ñu ngi nii doon signé ay pap doon ay imam, ñi nga xam ne tey bu ñu duggee si politique ngir Habib Niang, parce que ñoom dem na sax am na maa ngi tooñ sama benn doyen fii, soxnaam nee na lii commencé na di wax parce que musul wax, maa ngi koy tooñ. Mu ngi du ngi jàkkaarloo man soxna mi ne ah paa bi de bu commencé politique ba léegi commencé na wax léegi. Paa bi bu génnee mu ngi jàkk mu bi jàkkee mu mooy nodd bu paree ku def plus de macha Allah plus de 40 ans de service dans l'administration ba retraité. Donc anam du ko des àdduna yëpp ñu ngir ndéggu Yàlla la. Mu demee si man ba gis si man ay valeur, ay principe, mu ne kii de ñame naa ko ànd ak man. Loolu sant Yàlla la. Ñoom bu ñu demee ba dugg seen loxo, dugg seen kër, am na benn paa bu ma wax mu ne lu ma wax doomam mu ne man fii de maa fi joxe dépense, man maa leen dundal. Donc ku ma wax lu ma bu ma xew waaw waaw nee na papa loo wax loolu la. Tey bu Yàlla defee tey personne du troisième âge yi ñi nga xam ne tey jox ma 2500 signatures, lii sant Yàlla.
Dëgg la.
Donc lu ñu mooy jot nañu récolter en moins de record 22 500 signatures, loolu sant Yàlla. Loolu nag li ngeen ma jox dama koy sàmm comme jamaa.
Dëgg la.
Xam nga tey jamaa boo ko yoree, waxuma or de, jamaa da nga koy téye bu baax, nga xam si ñan loxo nga koy teg. Xam nga wax naa ko fii benn waay, ma ne ko Habib Niang bu doon dóorkat bu mu bërëb mu dugg fa lu mu bëgg am ko.
Dëgg la.
Parfois dañ may tooñ sax ni ma non booy bi moo jël na presse yëpp tous les jours Habib Niang, Habib Niang du loolu léegi sama liggéey la. Man parfois sax nit génnee benn affaire boo xam ne du ma ko yëg sax, je sais même pas ce qui se passe. Damay xëy ni envoyé ma par WhatsApp wala Yaasu wala keneen woo ma Souane wala keneen président xool am na benn journal bu ma koy xoolal, ma ne ko non donc du ma xam sax. Xam nga lu war a loolu mooy lan? Parce que maa ngi liggéey, liggéey rek la moo ko wóor.
Dëgg la.
Tey bu ma liggéey woon kenn du dégg Habib Niang à gauche à droite. Xale yi ndaw yi, jeunesse bi tey foo ne handicapé yi ñëpp tey décidé ñëpp ngir ànd Habib Niang, ça c'est quelque chose. Joxuma leen dërëm, joxuma leen ñaar dërëm pour xam ne décidé ànd Habib Niang parce que conviction xam nañ ko diw tey buñ ko falee tey bu nekkee dara ñun suñu bopp suñu xel dina dal, bu ñu yokkul du ko wàññi.
Dëgg la.
Mais nag liggéey bi tàmbali na gën a tàmbali na waat na. Il faut que ñu dugg ci base bi, dugg ci goxaan yi, dugg fu nekk nag comme ni ma la ko waxee rek. Léegi dañuy bàyyi zone nord, nañu wax la région de Thiès en particulier, waxtaan ak askan bi li ñu tax a jóg, lan mooy suñu objectif. Incha Allah rabbi Président coordonnateur des jeunes wax na fi wax bu am maanaam. Ñun nag lii nga xam ne maanaam moom ngeen na ko jox, ah, dinañu xoolaat sànni xool si yan loxo nañ koy teg. Il faut que ça soit clair. Du ñu jël fi lu mat 22 500 signatures et puis on a la chance. Et puis maa ngi remercier aussi tamit staff bi, di remercier vraiment waa bureau bi, parce que dégg naa commencé même di scanner pour yombal mbir yi. Def nañ ko ni ñu koy def, ni ñu koy kal, ni ñu koy dugal, di ko gis si ay fichier numérique, même fichier numérique sax am nañ ko. Loolu day gën a yomb liggéey bi. Li ma leen wax rek mooy incha Allah rabbi doo leen am lenn loo xam ne lu leen bett si président bi ñaan.
Dëgg la.
Góorgóorlu leen, góorgóorlu leen, dinañu xam nag fu ñu teg suñu tànk. Déggal dégg nag, déggul déggoon moo taxoon, parce que déggal moo taxoon ba sax demuñu woon.
Dëgg la.
Mais législatif nag dafa am ay réalité. Du ñu jël ay jiitu xam ne Cees waay xamuñu leen wala Cees waay suur nañu si ñoom di leen tegaat fi, duñ ko nangu.
Duñ ko nangu de.
Xam naa nag sama wax, bon, les gens vont dire que président bi ñaan léegi, ah, y a un problème. Ah, c'est pas, j'ai pas de problème. Man, j'ai toujours dit au président la vérité.
Dëgg la.
Wax naa ko li mu koy wax. Lu nit yi wax si ginnaaw, ça engage qu'à eux. Moi, je reste fidèle au président. Mais nag fidélité aussi au président tamit dafa laaj nga wax ko dëgg. Parfois dara day am. Exemple ni ne président dafa war a ñëw Thiès, dafa war a wax askan bi. C'est pas une raison dañu war a bàyyi ku bëgg a jokkoo ak président nga wax ak moom. Du ñu sélectionné non booy gars yi sama booy nga toogal yoo wax li président wax la, c'est pas une raison. C'est ça lii mooy nax nag, mooy nax l'autorité. Il faut que le président di nangu dégg waxu nit yi, di dugg ci askan bi, di yónni ay ndaw ñu koy rapporter, di ko doon des bonnes informations. Habib Niang doyu ma rek, Habib Niang du ma gérer. Non lu non, attends, booy bi xaaral, président, le gars là, il faut xool, il faut le il n'est pas sérieux. C'est pas ça là, c'est pas ça. Ñu ngi lor, ñu ngi lor. Président Macky est en train de poser des actes, mu ngi liggéey. Donc vraiment maa ngi leen di remercier bu baax a baax. Tey yaa leen woote ma wuy si leen. Tey sax man maa tardé, comme ni ma ko expliqué nii, am na fu ma jaaroon. Lii nag, je pense que c'est le début. Record de un mois, sant Yàlla, même pas 3 semaines. Fii dañuy toogoon, jigéen ñi jël mo ñaata 2000 ak té ak moitié ki jox ma lancement 1500 signatures. Tey ndeysaan, et puis jeunesse aussi vraiment gis naa seen taxawaay. Di am na jeunes yu xam ne bu ñu ndawoo ñu ngi si àll bi, si kër yi.
Dëgg la.
Damay toog ba parfois sax ay nit di ma woo ñu ne monsieur le président, ah mais tey gis naa sa jeunes yi ngi fi ruq bi, ñu ngi ruq jinne de. Ma ne man fan mooy ruq jinne? Ñu ngi kàddu, ñu ngi fu nekk nag. Ma ne ah waaw, liggéey rek moo wóor, parce qu'ils ont confiance à moi.
Dëgg la.
Seen espoir yëpp si Habib Niang lañ ko teg.
Dëgg la.
Man nag aussi waruma décevoir ma jeunesse.
Dëgg la.
Waruma décevoir mes vaillantes femmes qui sont là. Donc ce que je dois faire maintenant, faire le minimum possible, le maximum possible pour que ñu bañ a am lu leen bettee. Loolu la amul may di sant ñëpp, di gërëm.